Yéenekaay yi ak la ca gën a fës tey, Chérif, dañ koy doore ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw na ci contrôle parrainage ci Conseil constitutionnel, ces ténors à la peine. Ñii nag gis nga leen, ñu xàmmee leen ci géopolitique bi, ñoom ay jafe-jafe nag ngir compléter seen ay parrainage. Ñu ci bëri sax dana leen kon ñu ñëwaat deuxième tour ngir mën a compléter. Gis nañ ci Aly Ngouille Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo, Malick Gakou, Mahammed Boun Abdallah Dionne ba ci Idrissa Seck. Li ko waral nag, yenn kaay bi ci borom xam-xam yi jox kàddu gi nee nan dañuy rek yeesal en profondeur li nga xamante ni kon moom mooy classe politique bi, soxna Faty. Loo xamante daal jàpp na ni moom moo tax ñoom ténor yi ñoom ay jafe-jafe. Ñoom également ci liñ fi nemmeeku rek ay anecdote ak loo xamante ni ñi ay interprète lan jëm ci li nga xamante ni mooy ci kaso yi. Yenn saa yi ñoom ñooy dimbale ñan fay yóbbu ngir ñu attekat yi mën leen a xool. Yenn saa yi nag ñu am ci jafe-jafe. Am na anecdote boo xam sax kii nee na benn prévenu daf koo topp ngir rek faagaagal ko, ndax dafa jàpp ni moom moo tax ñu condamné ko. Lii tam ñi koy xaar ci tribunal bi tey jii ci ngoon, muy Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, mortel combat jëm kon seen procès en diffamation et puis tam fourniture équipement médical, décision Cour suprême ba nga xam jëm na rek ci marché milliard yu ministère de la Santé. Ñëw na également ci li nga xamante ne mooy découverte passionnante Zumba mi nga xamante ne artiste la, moom nag prof d'université la bu excellé ci ay léeb ak yu ni mel. Face de l'or mu gone goo xamante gis nga ko rek, yenn saa yi daal mu def naka sud noonu ca laal ba. Loolu nag tax na rek tante ji daal di damm lii di loxo bi ngir Waaw, muy loo xamante ni lu doy waar.
Ñaari loxo.
Et puis Modou Lo, li tax mu am taxawaay ci làmb ji yu ni mel, yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu le temps que ñu takkaat micro bi, Fatou.
Aywa, takkal micro bi, Chérif, ñu jàll ci beneen yéenekaay muy Enquête.
Waaw, dafa mel ni ñëw na rek ci li nga xamante ni kon moom mooy doublon yi. Moom nag dafa jàpp ni lu jig njaak doublon yi moom mooy njaak jëm kon ci vérification parrainage yi fii ci Sénégal. Gis nga leen rek, mooy ténor yi nga xamante ni yéen kaay bi sànq ñëw na ci doon ko expliquer ak ñi nga xamante ni kon xamme na leen ci géopolitique bi. Khalifa Sall tam am na loo xam ne yëkkati na ko ci yéen kaay bi. Fin second mandat Macky Sall kon bëgg na rek defaraat génnam laata kon muy bàyyi réew mi.
Aywa, Le Quotidien ak Habib Sy.
Muy plan B bu Ousmane Sonko. Habib Sy, gis nga ko, cheval de Troie la ko daal di jàppee, moom mi nga xamante gis nga ko ay député yu Pastef ñoom ñoo ko parrainé. Moom nag promettre na rek, gis nga ko rek, daal di bàyyi bu fekkente ni kon validé nañ candidature bu Ousmane Sonko. Et puis université Cheikh Anta Diop bu Dakar dafa mel ni kon ñoom raté nañ seen rentrée, ndax site yi nga xamante ni jàppoon nañ ko ngir gars yi mën faa dem jàng fa, site yooyu ñoom pare woon pour accueillir étudiants yi. Et puis lii nemee ko doon ko Marième Faye Sall, moom nag lañ tuddee hôpital régional bu Fatick, mel ni kon borom këram daal dina koy immortaliser.
Aywa, Le Soleil ak borom këru Marième Sall.
Waaw, muy Macky Sall, mi ngi ci yenn kaay bi. Moom nag ñëw na rek ci li nga xamante ni mooy culture beeg yu ni mel ak valorisation bi. Moom nag li mu bëgg rek mooy mbir mi gis nga ko rek, gis nga ko après midi sax tey premier pierre boo xamante ni kon mémorial Gorée bokkoon na ci li nga xamante ni moom jàpp na ni dina dem te du ko réaliser, moom Macky Sall kon pose première pierre bi. Et puis annoncé nañ daal di inaugurer rek musée bi nga xamante ni dédié nañ ko victime Joola yi, fële la nekkoon ca Ziguinchor. Et puis ñu des ca Casamance ba léegi ak seen doom ji di Sadio Mané, liggéey bu am solo bi nga xam def na ko fa, muy stade bu mu fa daal di inauguré. Karim Wade tam gis nga ko, force ak faiblesse yi nga xamante ne retour am.
Libération.
Colline Faye la daal di ñëwaat, muy nasaraan bi nga xamante ni jamono ji mi ngi ci loxo ñu jàppoon ko ci xët-xët yi mbiram Ousmane Sonko ak yu ni mel. Moom dañ ko génne ci kaso ba garde à vue, ndax dañ ne woon rek dafa bëgg na génn benn correspondance di ab lettre boo xamante tax na kon ñu nar koo tegaat yeneen ni daan bu saagu. Et puis tamit demande mise en liberté provisoire boo xamante ni kon juge bi daal dina koy rejeté. Karim Wade gis nga ko rek poog ak Habib Sy daal dina ni passé ci mbiram parrainage bi. Dina ñëw également ci la nga xamante ni kon mooy explosion mortelle ba tax na am na ay suspects yu ñu ci jàpp.
Aywa, mu gaaw ak La Tribune.
Muy Bougane Gueye Dany, moom nag gis nga ko rek, téere bi nga xamante ni bind na ko tuddee ko Tekki dem, mi ngi ko doon exposé rek ci benn émission boo xamante ni kon ci Sen TV la amoon.
Walf Quotidien.
Li L'Obs wax la wax, muy rek li nga xamante ni kon mooy ténor yi nga xamante ni am na ay jafe-jafe ci wàllu parrainage bi.
Les Échos.
Ci yooyu ténor sax gis nga ko, deuxième tour de vérification jëm rek ci Karim Wade ak Habib Sy nga xamante ni passé nañ six ténors en sursis, 13 000 d'or. Muy rek gis nga ko Gakou, Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Dionne ak ba ci Souleymane Ndéné Ndiaye ak Mamadou Lamine Diallo ba ci Serigne Gueye Diop, ñoom daal dinañ jàllaat. Et puis tamit kii di Modou Lo moom gis nga ko, nee na ba muy waajal combat bi daana toog 10 fan yoo xamante ni ca Lac Rose du gis famem. Loolu nag gis nga ko ak daan yi nga xamante daan nañ leen ko tamit jëm ci ay millions. Moom daanaka 1 million 400 mille lañ ko amende. Kii di Boy Niang 2 millions 380 mille.
Bés bi Le Jour.
Bis bi Le Jour daal di ñëwaat ci plan si complexe muy Habib Sy mi nga xamante ni gis nga ko jëm ci validation 13 députés yu Ousmane Sonko yi. 13 députés gis nga comparé, moom nag validé na, daanaka rejoindre na beneen pro Sonko muy rek Cheikh Tidiane Dièye. Babacar Diop moom dañ ko écarté. Boun Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye tekki ñoom rek gis nga ko rek pareegun faw ñu daal di dellusiwaat.
Aywa, L'As.
Muy ca Cour suprême, tey jii la ñu xaar audience bi nga xamante ni kon jëm na ci mbiram cassation Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ca coowal diffamation la.
Aywa, Source A.
Su saa moom ñëw na ci lu ni mel ak kii di exception d'inconstitutionnalité bi nga xamante ni gars yi soulevé nañ ko. Les avocats de Sonko ñoo def lu ni mel rek ngir xëy na moom ak Mame Mbaye Niang. Yéen kaay bi neen kon il joue la montre. Et puis tamit ñëw rek ci li nga xamante ni mooy Sadio Mané mi nga xamante ni kon takk na soxna.
Aywa, ñu dem ci Le Témoin.
Le Témoin daal di ñëwaat ci élection présidentielle. Kii nag mooy Ablaye Diagne, nekk député, moom moo nekkoon rek monsieur parrainage bu Benno Bokk Yaakaar. Am na benn entretien boo xamante ni kon seq na ko ak yéen kaay bi.
Sud Quotidien.
Audience première chambre pénale jëm rek ci Cour suprême bi nga xamante ni kon ci mbiram Prodac ak coow la. Mu mel ni rek gis nga ko, Sonko il croise les doigts ndax am na beneen dossier boo xamante ni kon mi nga xaar digganteem ak Mame Mbaye Niang.
Aywa, tàggat yaram ak Record.
Moussa Niakhaté moom moo nekk kon ci yéenekaay bi, moom mi nga xamante ni gis nga ko, défenseur équipe nationale bu Sénégal. Nee na rek Sénégal dafa war a assumer statut favori am ca Coupe d'Afrique bi nga xamante ni fii ak daanaka semaine prochaine mu daal di ubbi fële ca Côte d'Ivoire. Démb na gis nga 13 lions yoo xamante ni kon teewoon Sadio Mané lam nekkoon ca Bambali moo tax bokk ci. Kalidou Koulibaly tamit ñoom absent. Et puis Sadio gâte la jeunesse de son village di stade bi nga xamante ni kon jox na leen ko. Casa Sports en fait tomber Teungueth FC jëm ci 10e journée. Mi ngi kon Casa mi ngi commencé waat renouer ak li nga xamante ni mooy victoire. Boo sàgganul kon am na combat boo xamante ni mën naa dox ci diggante le roi des arènes Modou Lo ak Siteu.
D'accord, ok, ñu dem ci stade.
Stade moom daal di ñëwaat rek ci ki nga xamante ni mooy Ismaïla Sarr. Ah, nee na rek gis nga ko, on est encore plus fort. Ah bon, c'est des propos rassurants à quelques jours comme de l'ouverture de la CAN. Et puis tamit sa gardien baa ngi nii moom it di sëñ Edouard, moom it dafa mel ni mi ngi waajal bu baax a baax boobee compétition. Et puis Sadio, comme neen ko waxee, Casa Sports, soxna Fati, ñu ngay góorgóorlu ci wàllu victoire encore.
Sunu lamb.
Ñu jeexale ko ak li nga xamante ni mooy accord roi des arènes jàmbaar. Ah, dafa mel ni rek ab kër production la ci wàllu làmb. Dafa mel ni kon ñoom il s'intéresse au combat Modou Lo Tapha Tine, muy combat boo xamante ni un peu c'est plébiscité. Modou Lo nag gars yi ñi ngi laaj milliards ngir million plutôt ngir mën a am combat boobu.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon yéenekaay ak la ñu xëyee. Malick, dañuy des ci actu commenté bi ak ñenn ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a dagaan baat askan wi, ñu naan leen les ténors. Mu mel ne nag pënd bi wëreegul ci.